C'est le meilleur.
Alburax gi yandu lañu woote.
Loolu moo gën. Ma ne loolu mooy yoon sax.
Fa lañ nekkee.
Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax, gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek, heure bi baax.
Yow la ñu àndal.
Maa ngi seen Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem.
Sa liggéey dafa rafet.
Ñu ngi fiy def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin ji. Am na gars yëpp ñëw, mu jox leen ndekki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañse ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar, ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree, artistes yi ñëw bégal nu ak Alburax. Wax naa leen, tout est possible.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk internet yi, mbokk téléspectateur yi ñu suivre ci plateforme bi nga xam naa ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii la xam ñu ngeen ne démb nga xam ne moom mooy Grand Yoff, fekk fa ñu naan Aljuma Diallo sax nee na Aljuma Diallo mi na tur bi de Aljuma Diallo.
Diallo.
Donc ñu gën ko xam ci Zarko, waxtaan ak moom li nga xam ne moom la ñëpp di waajal muy le combat du 22 juin, du 22 juin 2025, digganteem ak Saliou tamit. Moom démb bi ma waxee Saliou, ñu ma Saliou Sakho, man Saliou Sakho di Sa Thiès. Yàlla dogal nag tey nag ñëw fi tey parce que combat bi si nag daanaka, mais dafa bëri coow, da am bëri coow nangam ñu am te buñ fi fekkee tey Sa Thiès ak ni ñu ko fekkee daal, vraiment mu doy waar trop. Mais laataa ñu ñëw si loolu, la première question, c'est déjà fii ñu nekk, c'est fii ñu la fekk, fan la si Ndakaaru?
Waaw, dañuy sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi yëpp ñu génnaat na ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm ñu xaar laa jëm ñi tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen, ñi caa féete ginnaaw Yàlla ñu caa féete kanam. Di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg, di ñaanal sama papa moom it Yàlla ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana, mboolem jullit ñu fa fekk ak ñu ko fa fekk ñëpp. Di nuyu aussi kilifa diine yëpp ak kilifa aada ak kilifa cosaan ak ñi ñuy ñaanal ak ñi ñuy supporter ak ñuy bëgg làmb ak mboolem jullit yoo xamante ni rek yaa ngi jël sa nos bi di ko ci ko suuf, di jëm ci loxo Touba, di jëm di nuyu waa Tivaouane, waa Kaolack, waa Ndiassane, Thiénaba, Yoff, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu aussi tamit staff bi école de Balla Gaye bi yëpp, rawatina Lamine Goro, Youssou Samba Lo, tout xam gàkku, ñëpp ñoo bokk benn barab restaurant école fi bëri Combat yi fi nekk. Waaw, looloo waral daal liggéey bi yëpp benn ensemble lañ ko def. Xëy na tey ni mu demee moo tax ñenn ñi gisoo leen, waaye chaque jour ñoo bokk benn bis bi dem.
Waaw. Waaw.
Ñuy wàllu Fils de Balla ñoom yan xam dëgg Yàlla dañuy sonn ci combat bi ci olympique tout ça, mais comme yeggaguñ fa.
Waaw.
Waaw, fii nag mooy APIX.
Muy APIX.
Waaw, barabu entraînement la boo xamante ni dafa bëri keppaar yoo xamante ni ñëpp fi daje. Dafa bëri ay dafa bëri espace daal. Rëy na loolu.
Àll la de, àll la.
Banlieusards yëpp fi daje. Ba ci bëru Fass tout ñëpp dañ fi ñëw.
Banlieusards. Ñëppay ñëw, macha
Parce que fii tamit xam nga waaw nii la bindoo daal.
Nii la bindoo.
Waaw.
Macha Allah. Sa Thiès am
Mais defe naa général Malika nag def naa moo gën a muus.
Moo fi gën a boobu. Waaw, sànq ñu ngi koy seen bi ñu yegg si rek ñu ngi koy seen mu ànd ak gars yi.
Waaw, moom day Waaw.
Macha Allah, am na solo. Donc ñu ñëw fekk la fii Sa Thiès, sa combat ak Zarko ñu koy waajal. Man sax bu mu nee dama jëli Sa Thiès, dama ne non, jarul jëli Sa Thiès parce que comme combat bi du am kay. Gars yi nee nañ combat bi Sa Thiès day déposé recours, day combat bi du am, day déposé certificat médical, combat bi du am. Ma ne ko jarul ñu koy jëli.
Waaw, loolu.
Mais ma ñëw fekk la si ni ma la fekkee, vraiment xel dal lool. Loolu coow loolu noo ko déggee ak gars yi di wax naan combat bi Sa Thiès?
Waaw, avant tout moom maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax baax, maa ngi yëg sama bopp, maa ngi sant sama bopp bu baax baax baax. Waaw, bu man blessure moom dem bëri man yomb na woon, yaa xam nañ ci daal. Waaw, def naa soog jeudi, dimanche maa ngi war a bëri combat bu mag, damaa dem bëri ji ko.
Macha Allah.
Sama combat bi ma jóge am naa ko, sama combat boo ñaa blessure, sama combat Reug Reug blessure. Kon yaakaar naa même bu ma blessé woon.
Mu seet la.
Moom laa ni même bu ma blessé woon fii nii.
Waaw.
Combat bi naa sooba Yàlla bu sëñ, waaye maa ngi ci jàmm, dara dal ci jàmm. Te ñu ñaanal ci jàmm rek, parce que tamit bëri na coowu làmb ñu blessé tout, mais nañ ñaan Yàlla ñëpp am jàmm, parce que bu ñëpp amee santé yaakaar naa ci la lépp xaj. Wax ji nag bëri na, kenn adressé jëm fii bu kenn adressé jëm fee. Promoteur bu amul jàmm du tëgg làmb. Xaalis bi mu dajale bu amoon jàmm du ko dem tali di ko wuti di ko ñëw di ko investir ci làmb ngir suñu samay moroom, sama bopp di ci encaissé xaalis ñu toll nu ne war koo jëriñoo. Kon bër bi tamit war naa am jàmm pour dem bëri ci. Mais lépp loo gisee nañ ko waxtaane, ñu xool, mais daal ñu ñaan Yàlla rek ñëpp am jàmm ba làmb yëpp yi ñu séntu ñu gis ko ci jàmm. Su munta nekk tamit ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Mais Sa Thiès moom bu soobee Yàlla te bu dee nii la ko Yàlla bindee, yow Ajuma Jàll, yow moom di nga ñam di nga daan. Bu soobee Yàlla Maa ngi ñaan Yàlla nag Yàlla may ma ndam, ndax Yàlla moom ndam.
Di nga daan. Macha Allah. Léegi mu dafa am lu mu wax ci Zarko ni ma ko fekkee mu fond xaw a jeex, ma yow tamit saa ni nga meloon keroog seen face to face ak ni nga mel tey boobu bokkul de. Lan moo xew ci ba nga wàññeeku carrément jeex?
Man maa neexut a contrôler. Waaw, man personnel. Waaw, man su ma neexoon suba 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 Zarko dem jëlaat quoi. Parce que ñoom seen staff kenn muusu ci.
Ça vous Zarko kenn muusu.
Kenn muusu ci.
Déet waaye saa yow tamit.
Déedéet, kenn muusu ci.
Pourquoi nga ne muusuñ?
Pourquoi ma ne muusuñ ci? Gis nga nit booy liggéey ci adversaire da nga koy lire lu muy andi. Mais man ba may jël poids, jël naa poids, ma wàññi poids, mu wàññi poids, moom wàññi poids bi ci man la ko départ.
Ah bon?
Mais nag
Yaa koy ko conditionné quoi.
Non, garaawul, day gën a woyof rek, day gën a yomb ci man rek. Parce que man moom Yàlla def na maa gën a nekk, maa ko gën a nekk man li ma jàpp, maa ko gën a nekk, maa ko gën a nekk Man sama xalaat man maa ko gën a gaaw, maa ko gën a moom sama yaram.
Athlète.
Yàlla def na suñu bëri tamit méngoowul.
Méngoowul mooy bokk na li ngeen di bëri.
Non, bokk ñuy bëree, bokk ñu moom ñuy bëri.
Adversaire. Waaw, Dinañ ci ñëw, waaw, question ah waaw.
Benn bokk. Dëgg Yàlla.
Loolu dinañ ci ñëw.
Mais daal pare naa, sant naa sama bopp bu baax a baax.
Waaw.
Liggéey naa ci diggante bi, daj naa ci coono yoo xamante ni man ak Yàlla rek ñi may nekkal ñoo ko xam.
Ndax mës nga yëg sa bopp comme ni nga si beneen combat la, ban combat la sa combat contre Zarko di gën a, ban combat nga la xaw a nuru ci sa carrière?
Non.
Amul benn.
Bi combat bu ndaw la loolu moom.
Combat bu ndaw la, genre combat Ci yow.
Ci man quoi en fait. Man ñi ma bëreel ñëpp. Dëgg Yàlla defuma benn cas daal.
Mais attends, cette façon de parler, cette communication de Sa Thiès, en fait, c'est juste pour tamit jeu de damier la, ping pong ak Zarko ak staffam pour nax ko, wala loo gëm la, wala excès de confiance la, wala lan la, maanaam li ngay dégager c'est quoi ça?
Man gëm sama bopp moo tax ba may bëreeg samay morom damaa am ci ñoom ndam, ñenn ñi am ci man ndam lu néew loolu. Moom gëm boppam ci li ko dese moo tax ay moromam ñëpp a ko daan.
Mu dem seeti ay booy daan leen. Ci loolu la amee rumeur ñëwaat.
Ci la ko coow toppee.
Wala ni version yi benn bokku ci. Man ba may judd, ba may dugg ci làmb, man damaa mos a gëm ni dinaa yéeg fii wala dinaa am lii. Am na ñoo xam ne dañuy duggee ci làmb ak benn sarme rek boo xamante ni ne la ñëpp bàyyi xel affaire yooyu. Gëm sa bopp nag da nga koy teel a def, mais pas nga bàyyi ba ngay bëgg a màgget nga ne da ngay gëm sa bopp, loolu amul sens. Waaw.
Kon léegi lay soog.
Non, léegi lay dooy gëm boppam, wax dëgg yàlla, te booy ñoo tax mu gëm seen bopp, wax dëgg yàlla.
C'est vrai que hier je lui ai posé une question à laquelle il n'a pas tellement bien répondu quoi, parce que dama ne ko bëri dañ jàpp ne yaa ngi adversaire bu toll bu am dayoo Sa Thiès mosoo ko am, parce que su ma limee rek déjà di nga bëri, bu ma limee rek lim Boy Niang, lim Eumeu Sène kese rek, dama naan vraiment est-ce que d'accord nga quand même ne yow adversaire yi nga dajeel quand même Sa Thiès, Zarko dajeegul ak adversaire bu am boobu dayoo, d'accord?
Dama la benn affaire, ba may bëri sama xarit booy na ko rëy la sax laay wax, combat soog la woon.
Ko Iba Mar Diop.
Dëgg.
Waaw.
Booy ngaay muy bëri moom ku naqaree daan la ci àdduna.
Waaw, dëgg la.
Ba muy bëri ay Malick Niang di ko perte, ñooñu ñoo fi nekkoon, ñoo xam ne ñoom la ñuy tudd.
Dëgg la.
Boobu fu mu ne wax moom moo ñu mag fuuf. Ba muy bëri, ba may toll ba bëri ba toll ni mu toll, fu mu ne woon. Man tey boo compté nombre de victoire am ngay compté sama bos, man moom dina pare, man dinaa continuer bu dëgg.
Waay.
Sooy lim defetam ak sama defet, man maa njëkk a pare comme moom mu pare. Maa ko gën a maa ko ëpp adversaire u danger yi ma bëre, bi si mag maa ko ëpp yi ma ko bëre. Aussi koo xamante ni jekko woo ko daan, kon kooku boo ko jekkoo tamit yoo xamante dëgg nga daan. Te it man en personnel, man su may bëri ku may koo xam ne daf ma daan, man kenn du ma gis. Déedéet.
Parce que da ngay bëgg a ñëw am loo wone.
Kenn du ma gis ci jëmm, kenn du ma gis ci làmmiñ bu rëy.
Waaw.
Jamais. Damay dem liggéey, su ma ñëwee wala ku ma seen xam ne kii kat li bor bi ko nit amal mi ngi koy wuti te àndut ak wax ju bëri. Mais Zarko damaa ragal li mu war a bëri dina ko wax ba daal.
Xanaa mooy la nga waxoon wala boobu waajal Tapha Tine ne ko wax warul ci combat bi effectivement.
Si xanaa moo dafa am combat yoo xamante ni wax waru ci kenn.
Loolu nga waxoon waaw.
Man boog man dooma daan moom wax ju bëri mu ma rey. Wallaay la si damay daw laa ko, parce que dafa naan xas la. Gis nga leb dafa neex, mais fay dara daa boo dee góor. Am na ñoo xamante ni nañ dem bientôt le 22 yàggul.
Yàgg.
Maa ngi koy ñaanal nag ak staffam bi yëpp ak ñi ko war a andi ak ñi ko war a seetaan.
Waaw. Waaw.
Sénégal ñëpp nag, ñëpp nekk ci jàmm, parce que jàmm ci la lépp dëgg yàlla. Ñu ñëw ci làmb ji, kenn ku ci nekk def li ngay def, nga fexe créer tuus bu neex nag, mënoo fecc. Xam nga mu tuus tuus bu neex, ma tuus tuus bu neex, mu ambiance, mu ambiance, ñu bëre, ma doo ko mu daanu wala ma laa ko mu daanu, moo xam nu mu daanoo, man loolu laay ñaan yàlla.
Waaw. Waaw. Moom nee na 5 secondes yi lay xaar ci kii mooy prix.
Waaw.
Prix pour arbitre bi ba mu def la tel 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 tel.
Waaw, teel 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 ak ëpp lay seconde yooyu ah.
Ah.
D'accord, yi wax nii gëmu ko def.
Gëmu.
Non, xam nga moom desaan.
Nee na bu arbitre sifflé rek jàmm jeex na.
Waaw, jàmmam mooy jeex.
Jàmm.
Waaw, jàmmam.
Waaw.
Waaw.
Ah, jàmm moom mooy jeex mais yow.
Xam nga keroog lim na ne teel a yeewu, teel a bëree, teel a ñibbi këram, teel a def émission.
Waaw. Waaw. Waaw, gars yi fekkee ko ñu naan ko.
Waaw, ma ne ko da ngaa am loo fàtte. Nit booy wax loo gëm da nga ci boole teel a daan dem ñibbi.
Waaw.
Man nag ma ne ko man dinaa la teel a daan, su ma paree gars yi ñëw sa kër.
Waaw. Yaa di ko fekk ñëw sa kër gannaaw bu ñëwee da nga ne ko sax da nga ñëw, day ñëw sa kër ba nga wax ko wax leen ni nga ko daanee ñuy soog a dem këram.
Waaw, man loolu laa gëm. Waaw, wala moom mu dem këram xool nu mu daanoo.
Waaw.
Waaw, nu lay demee.
Ah.
Ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam, yàlla moom moo yor ndam.
Waaw.
Ñun amuñu, mënuñu, xam lu ñu mën entraînement, sabablu, yemal fii ñu yem fii, defal nii ñu def ko. Xam nga nañ doxalee nii jour boobu nag ñu ànd ak yàlla dem. Ñun lépp ñu def ak yàlla ni ñu ngi ñaan yàlla may ñu ndam ci kawam. Mais bu desee ci jëf moom, dëgg yàlla ñu ko jëfee. Mais moom combat bu gën a gaaw ñaata minute lu laa bëgg a xam ba mu dalee bëri ba léegi.
Waaw nag day bëri combat yàgg ah.
Te ay moromam da leen jàpp war leen a jekku sax mu daanu.
Ah bon, kon.
Bay bëri ay 50 Cent, ay na 50 Cent ba nga yaakaar da koy këpp, moom mu këpp boppam dem tëdd.
Waaw. Waaw.
Bay bëri guy gi yëkkati na guy gi kal daan.
Waaw.
Ba muy bëri man ci ginnaaw ma ne ko kaay dëpp fii.
Waaw. Ci ginnaaw la. Waaw.
Xam nga mu ko yërëm nag ay booy.
Waaw. Da laa woon ndox parce que mais loolu nag tamit c'est vrai que ce combat ci n'a rien à voir avec votre premier combat si wàllu dayoo bi si yéen fi ngeen toll, mais est-ce que jàpp ngeen tamit fii la Zarko yeggoon premier combat bu la fa yéegaat, yaakaaroo mu demee neneen?
Man def naa ci làmb, man la Yàlla gën a mooñaale, jekku ma war maa daan dooma daan.
Loolu nag bëri na si, bëri na si.
Dafay fekk li may maye mu ëpp, mais man damay bëgg chaque fois sama adversaire may bëri mu may ñëw.
Lay ñëw.
Man ba ko da koy may lu ko ëpp loolu. Mais xam nga tamit boo mayee nit lu mu gëmewul, du xam lu mu lay def.
Waaw.
Loolu moo nekkoon problème am. Parce que boobu man li ma def, man moom laa ko bëggoon def.
Léegi ni ko may gëmee ko woon.
Man ba may dàq plaque, dama loxoom li fii, dama ko bëggoon a këpp. Su boobaa nag moom day jàll, ma wër ko ndoom. Mais far Yàlla may dem noonu, sama tànk bi dafa jege ak bii, ma ne xaaral ma bàyyi ko wër ko ndoom. Moom pare, moom li ko daan sax xamu ko.
Non.
Après nag su ma ko daanee, su ma bëree, suñu bëree ma daan la pare, ci laa lay expliqué waat nan laa def ba génn ci sa kanam daan la dem ñibbi.
Parce que moom nee na combat bi maanaam xaaru si leneen lu dul arbitre sifflé rek mu dal ci kaw xeex. Moom daal koo xam ne loolu bu ko waxee pour yow loolu ça rentre dans le cadre de la communication autour du combat wala?
Nga baal ma, dafa am benn baat bu yéen yi may dégg ñaa wolof njaay ko wax, ñi ñaan ñi ko wax.
Waaw.
Ñu baal ma ci temb bi mooy boo jaaxaanee ne da ngay saw, sa bopp yaay tooñ, tooyloo kenn.
Waaw.
Moom boppam lay waxal, boppam lay conseil. Yow li ngay bëri nit ñi xam nañ ko, li nga capable nit ñi xam nañ ko, li nga capable nit ñi xam nañ ko. Bu ma ci génnee lépp mu def ci man ak yow rek, amoo benn sens ci man. Yow ajuma jàll, yow la wax, on je connais très bien. Laa mu jël lépp lu fay neex, wallaay la gëm naa ni su ma ko dépendre du neex, ndax du ma song, du ma wut si, amul sax 3 minutes bay 10 minutes.
Waaw.
Sa Tivaouane Peulh boobu noonu nga fa bàyyi moo lay sonal.
Mais yéen quand même am na leneen loo xam ne da ko wax ci combat bi ah, parce que moom am na fu mu toll ci combat bi, mu ne combat bi warta mën a yàgg moom combat bi même wax na loolu, joxe na ay temps fi arbitre sifflé ak fi combat bi jeexee daanaka benn. Loolu tamit est-ce que yaa ngi koy sóoraale?
Waaw, man nag damaa dépassé joxe temps, ndax man dañ naan ñaata temps laa bëri toll foofu nag.
Waaw.
Boo ko daa koo xamante ni ñaata temps moom moo war a joxe temps, na joxe temps. Mais man moom xamee samay temps ci jëf la, ci jëf la, ci jëf la, ci jëf la dépendre.
Sax mooy 21 secondes la yow sax mooy lu combat.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, arbitre sifflé na. Waaw, ma xool kanamam bi, bu jooyee ma jàpp daan, bu ma génnewul kanamu tàppetam bi nag ay rafaar rek yooyu yëpp suuf.
Waaw. Léegi mu ne la
Bëgg ñaanuma Yàlla bëreeg moom daan ko kase, déedéet. Bu doon sama sago dinaa bëreeg moom, du ma ko daan. Su boobaa dañuy signifier ni carte bi yaa ko daanoo, mais bi da ngaa gën a confirmer ni doo morom.
La bataille psychologique nee na elle moo ko gagné ah, parce que nee na première fois li mu namoon ci yow mooy dox ci sa maayen mer loola ba nga juum ba dóor ko. Nee na loolu la réussi. Kon jàpp nga ne bataille psychologique bi keroog moom Zarko moo ko moom.
Ah, yaay bàyyi xel bataille psychologique la am.
Waaw.
Waaw, ok.
Waaw.
Dafa mooy li may wax rek. Gis nga des fois da ngay def dara rëcc ko, doo wax dëgg sa bopp. Yow da ngay lay ci sa bopp ni lii laa bëggoon, lii laa defoon. Zarko ku ko xam ku nekk dafa bëgg nit ku ñëw toog ne jël mooy def lu ko neex te doo ci mën dara. Man nag dama ko doon won na ko man carrément lépp loo may def rek danaa la won ni fii la ëpp. Bu dee jàmm fii lay ëppee soo ko wanee, bu dee réewande boo ko wanee fii la ëppee. Sama diggante ak moom nag la yem. Mais bu weesoo loolu man ay réewande ay jëfi dof ak yooyu noonu man j'aime pas. Man ku ma xam ci làmb respect laa lay jox, wax ak li may wax, parce que tak li may wax dafay ñor askan bi li ñuy déglu. Xam nga la benn affaire.
Waaw.
Gis nga des fois làmb ji ñi ngi ñuy jëpp ci cadre comme jikkoom wala comportement am. Nit ñi ñu ngi ñuy xas comme ça sa jikkoom ay comportement am, parce que li muy wone du yëfi guerrier. Làmb nit ñi ngi koy neexal, ça n'a rien à voir yëfi salte wala yëfi dof. Am na benn wax ju mu wax ba pare rendu sax compte.
Mooy ba.
Ay fair play nangam ak nangam. Fair play ci yow lay jiital, yow yaa koy njëkkee. Gis nga des fois nit ñi dañuy roy ci yow.
Waaw.
Bu nit ñi ji roy ci yow nag da ngay fexe ba am benn image wala benn comportement boo xamante ni ku la ci gis da lay ñee, da lay ñee ba ñeewaale ci làmb. Tey jii da nga xool Ama Baldé, Boy Niang, Gouye Gui, Sa Thiès, ñaata turandoor la ñu am ci làmb. Zarko kañ nga di nga toog ay at Yàlla benn yoon ngay dégg Zarko Junior wala Zarko 2.
Am na ay turandoo dëgg sax.
Non, am na, mais da koo néew parce que li mu moom ni muy bindoo la.
Li mu mel, li mu mel quoi.
Làmb du ay yëfi dof, làmb yëfi noble la, làmb fair play la. Làmb da ngay ñëw pour gagner, promoteur bi gagner, sponsor bi gagner, amateur yi li ñuy gagner mooy sax du ñu am ñëw seetaan lu neex.
Oui.
Làmb dem na pay-per-view du ci dugg.
Ngala bu ko buñ koy ñun buñ koy yàq. Mais comme genre benn nit kii moom, man moom dëgg Yàlla jaaxaluma, ndax bu dee muus maa la gën a muus fukki junni yoon. Man sama xel boo ko booleeg yéen seen xel, seen staff bi yëpp bokkuñu ci dara. Man dama toog déglu ay wax yu muy wax, dama koy ree sax. Toogoon na fi ne bañ bàyyi musculation, yow yaa ngi musculation ba léegi, ndax li nga wax ak li nga jëf kon lan moo ci doon benn.
Waaw.
Benn deuxièmement mooy ngir Yàlla ak yonent bi, Yàlla bu la dara jot, làmb ji na nekk làmb bu neex, que soit que ci seconde, soit que ci heure. Bu dépendre ci seconde du ci sa jëm, bu dee ci heure du ci sa jëm. Loolu daal laa lay conseillé, nañu bëri ci jàmm, nañu bëri ci combat boo xamante ni nit ñi sax duñ ci doyal. Waaw.
Mais l'affaire Zarko, tant que adversaire Zarko, noo ko dundee? Bu ko déggee yooyu mu def noonu ciseau bee xeeb quand même jàll na, mais yow noo ko dundee instant?
Mooy li may wax rek, jikko mooy nit. Man du ma dem dëkk jàmbur di fa salte, ndax tey jii foofu mu dem tuddul Zarko, Ajjuma Jàllo lu tudd di présenté Sénégal.
Waaw.
Non, dañu waxante dëgg.
Waaw.
Zarko gën a néew ci ñi fa def, ñi fa demagul. Yow amagoo benn combat def jëf ju mel nii, est-ce que yow ñoom dina recevoir sax pour nga dem ba amaat beneen combat? Dañu waxante dëgg. Te tey bu ñuy wax kan la ñuy wax? Sénégalais fan la nekk. Te yow avant loolu ñu ngi lay jëw jëw bu ñaaw, yow doo moytu, baa nga moytu sa bopp. Xel mu sell du ay nettali, xel mu sell nit la. Lii ngay jël jiital ko. Sénégal kenn mënul nax kenn. Erreur la def na ko, d'accord na ko, baalu na. Maa ngi ñaan nag ñëpp baalal ko ko, parce que ni ku dul juum amul, waaye juum bu bëree nag yëfi maa tey la.
Yow da nga ko joxoñ wax ak moom démb tam, joxoñ na la wax ak yow, nee na la combat bi amul ay nii lii moo tax ay moment amul combat bi day am de. Moom mu lay dànkaafu de, moom mu lay pour daal ragal nga daw quoi, 22 juin bi nga daw nangam sangam.
Moytu la mat sama baaraam ndax ay ku ngay bañ. Xam nga ba li ma la wax, man jaamuwuma xaalis ndax dama am carrière, dama am fu ma bëgg a yegg. Moo tax benn combat laa jël di ko bëri, li ma ci Yàlla mooy ma jël, su ma paree dem seeti leneen. Yow xaalis ngay jaamu, moo tax bokkuñu carrière. Doo bëri, doo xeex, doo te fi nga ko teg wax naa la ko, Lac Rose soriwul dara, amoo ci benn sens. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma, mais tàppet nga, bëri nga wax, waxu maan nga, nii la la Yàlla bindee. Te sa blouson bu noir bi une semaine yaa ngi ko sol.
Yaa ngi waaj a dem entraînement, xam naa ñu bàyyi la rek le dernier mot la nga am, le message boo koy jox moom wala booy jox waa ak lamb sax balaa ñu lay bàyyi nga.
Waaw, encore daal de toute façon mooy li ñuy wax rek, man maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam, ñu ngi santaat Yàlla baax a baax a baax. Li ñu fiy wax nag waxuñu ko pour askan bi xeeb ñu wala ñu jëpp ñu. Dañ ko wax suñu diggante man ak adversaire bi, war a xuus wax ma lu ko neex, moo war a xuus wax ma lu ko neex, mais ça n'a rien à voir mu wax joo xamante ne day dépassé wu ba Sénégalais duñ ci jëpp ak yooyu.
Effectivement. Si si si.
Su fekkee nag wax naa ci benn erreur, maa ngi jégalu. Waaw, sauf moom nag, yow Ajuma Diallo Zarko, jégaluwuma la ci dara ndax aw ma lu ma sekk yow ci jégalu.
Waaw.
Mais quant à bu dee Sénégalais yi ñuy déglu, yi ñuy seetaan, lépp lu ñu fi wax loo xamante ni waxul, ñu ngi jégalu. Di ñaanal Baye Aziz, xama seen projet yi nga xamante ni ñu ngi ko sumb, Yàlla nañ ci Yàlla gën a may ndam ci lépp nag, moo xam ci Zador beeg, moo xam ci làmb ji, moo xam ci télé bi, moo xam tamit ci nga xamante ni mooy parking oto bi. Ndax Baye moom mu ngi noonu, bàyyi dara. Mais daal dëgg Yàlla, Yàlla ko Yàlla suñu borom taxaw. Di gërëm nag ñi nga xamante ni dañuy jàppale te Yàlla rek tax. Andaw koy, waaw, Andaw Njaay, maa ngi koy sant bu baax a baax, moom nit baax la, moom yàgg ñoo taxaw ñu yàgg.
Ndaw. Waaw.
Pape Mama Fall, salaam, même chose, ko ñaanal Yàlla suñu borom dafa ko jàmm ak tawfeex tey si Moussa Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant.
Mais balaa nga jeexal, fa am une dernière question mooy démb dama posé question bi Zarko mais xawul répondre. Ma ne ko mystique bi ban place la am ci combat bi, parce que am nañu sax Sa Thiès moo ko xamtal moo tax mu nekk jam waa ji ay ci mystique bi ban place la am ci combat bi.
Dama koy dellu di ko wax, dafa am benn waaye boo xamante dafa toogoon ci télé am wax ju mu wax, wax ju ëpp, loolu bokkul ci làmb. Man su ma amee Yàlla seede nañu musuma dem ci sëriñ ne ko teel ma la, teel ma loxoom wala rayal ma cëram. Billahi wallahi wa taala, man sama bopp laa talal sama yaram, billahi. Ndax léegi làmb ji moom ku la ci gën a tàppe moo la ci gën a gëm te moom da cee bokk.
Waaw. Cee boobu.
Waaw, Kon man fagaru moom war ak samay njaboot ak samay lépp. Yàlla nag moom moom ndam, Yàlla na ma Yàlla may ndam. Mystique nag mënuñu ko génne ci làmb, ndax fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi.
Waay.
Waaye ni ñu ko favoriser nii duñ toll nekku fi woon.
Waaw. Nekk fi woon.
Waaw.
Macha Allah.
Waaye nag kenn du gëm mystique bàyyi entraînement avancé ci làmb.
Dëgg la.
Liggéey moo jiitu. Mystique boo koy wër bu ne jàppal nga julli, am nga ndey, am nga bàyyi. Lépp loo liggéey ba ñu téye sa loxo bi ñaanal la, ñu lay tëkkoog ñiy jéem ci yow ak mënuñ ci yow dara. Des fois nit a ngi daanu ñu naan defet la, déedéet du defet, sag la, parce que la mu am mu ngi koy jéem a yóbbu ci ay waajuram, mu ngi koy yóbbu ci ay njabootam, mu ngi koy dugal fi mu ko war a dugal. Loolu mooy ndam. Mais di bëri di daan jëriñoo dara sa famille, jëriñoo dara sa askan, loolu moom mooy li ñuy wax yara dara rek, tekki woo ci dara, loolu mooy defet.
Macha
Mais kenn du def lu baax it du am lu bon.
Allah. Ñu bàyyi la nga yëg ñu gërëm.
Waaw, di gërëm bu baax ñett ñi ma la wax, di gërëm ki nga xamante ni mooy sëñ Boy Omar Baas ak Waly bu Mbuur, di gërëm sama benn gaayan boo xamante ni maire Moussa dëkk, bëgguma wax turam ndax moom it bëggul kenn ko wax turam, mais Kor Ndiak, waaw Kor Ndiak
Ndeysaan. Kon yaag mel.
xam na man xam naa moom ak ñëpp ay ak Omar ci yëpp. Di gërëm ñi nga xamante ni mooy staff bi, encadrement bi, ñi may àndal, commissaire Fall sama jarbaat, As Wuri maa ngi koy sant bu baax a baax, Sada xam di gërëm tamit ñi nga xamante ni xam naa nag ku lim juum, mooy comme ni nga ko waxee rek, ñi bëgg a jàpp ci combat bi bëri nañu, ñi pare pour jàpp ci combat bi bëri nañu.
Macha Allah.
Waaw, Mbaye Touré maa ngi koy sant bu baax a baax baax. Yàlla gis nga combat bi, billahi wallahi wa taala, damay dem ba dama ci am kersa, am na ñoo xam dañu ma bëgg a jàppale te Yàlla tax, xaw ma leen, xamaale ma leen. Gërëm tamit Fallou, waaw, di gërëm sama Fallou yi sax laay wax na combat bi dama cee bëri Fallou lool.
Déedéet waay.
Waaw, dama cee bëri Fallou lool nag.
Mooy Fallou waaw.
Waaw, di gërëm sama sëriñ si Abdou Karim Mbacke fi Fallou, di ko ñaanal jàmm yàgg fi lool.
Macha Allah.
Waaw, di gërëm sëñ, di gërëm Ahmed ma sëñ Modou Kara, maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, di ñaanal papam sëñ Modou Kara wala Baye Modou Kara, maa ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, Yàlla bàyyi ko fi. Làmb ji seen làmb la. Waaw, di nuyu tamit sëriñam boobu nga xamante ni ku baax la.
Waaw.
Waaw, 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 borom daaru.
Sëriñam moom. Waaw. Mooy nu mu tudd sax sëriñ bi? Ah, borom daaru.
Borom daaru ni ku baax la, ndax boo dee déglu borom sa conseil da nga dem ci borom daaru mu lay conseil, doo bëri loo juum. Loolu moom billaay wallaahi dama la koy wax. Waaw, mais ñi nga xamante ni xaalis lay jaam, jaru nga fay dem di wax, parce que da lay ñu sonal rek. Mais gërëm nañ ci staff yëpp, école de Balla Gaye yëpp ak mbëri fa nekk.
Waay. Waaw.
Di ñaanal nag combat yi fa nas yëpp, Yàlla may ñu ndam yëpp.
Ah. Waaw.
Sama rak tamit day bëri di sëfoore 19, waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Balla Gaye Yàlla may ko ndam. Ñu ngi si yëpp ñëpp ay gàkku ak yeneen combat yoo xam ne ñu ngi ci biir. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Di ñaanal suma yaay bi nga xamante ni moom laa gis ci suuf, Yàlla defal ko jàmm ak sutura. Di gërëm famille ñëpp. Malal tapet bi mooy sama taw papa.
Malal, waaw, Malal moo dëkk at.
Moo dëkk Asale. Moom tapet la Badara xam nga si fan maa ngi leen sant.
Macha Allah.
Mais am na ñoo xamante ni moom dañuy jàppale te Yàlla rek a tax, séntu wuñu ci séntu wuñu ci loolu lay jàppale te Yàlla rek a tax.
Effectivement.
Waaw, daal képp koo xamante ni yaa ngi ci yëf yi
Ci nii wala ci nee rek.
ci zaahir ci baatin.
Waaw.
Di gërëm tamit ñii nga xamante ni mënu ma leen fàtte, muy Jibel.
Ci benn.
Waaw, ak Sadio Gambi ak Ñeena Fall. Ajuma Jibel moom di nga ko gërëm waaye doo fa dem. Suñu nit moo taxoon nga dem fa, waaye waxoon naa la ko doo fa am sens, ndax ñun dañoo sekk ak moom kóllëre te Yàlla rek am làmb dem fa taxul ñu jàppante ak moom. Waaw, ñuy Jibel di Neena Fall.
Daa mel ni xam nga Zarko de.
Non, foofu bu fa duggee bu fa duggee Yàlla ak suñu jëm yii moo tax ñu dugal foofu.
Yow Zarko da ko maîtriser de.
Ko fa dugal du fa delluwaat, moom laa chaque jour. Waaw, sa Gàmbi gi ki nga andi fii gis naa ko, dégg Ragloose bi. Waaw, di nuyu ñëpp ñëpp Gàmbi yëpp nag.
Waay.
Waaw, soxna fay sëy fan si club yi fa nekk yëpp.
Bàyyi wax.
Di gërëm Casamance yi nga xamante ni sama papa sama yaay fa lañ juddoo. Ba tey liggéey moo nekk sa yeneen andi Dakar ak liggéey. Di gërëm waa Gambie, di gërëm waa Kolda, di gërëm waa Fatick, di gërëm waa Touba, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane.
Par contre Fatick it da nga fay dem de.
Waaw, booy man dama am sama nit yoo xamante ni fu ne lañ dëkk.
Waaw waaw.
Moom laa chaque fois, moo tax des fois Dan lay woo na la kaay ñu dem bërëb sàngam wala kaay ñu dox bërëb sàngam.
Waaw.
Waaw, parce que tamit ñun moom lii la ñu am entraîné sabab lu ci des.
Waaw.
Lu ci des ñu bàyyi ci loxo Yàlla.
Waaw.
Xam nga di gërëm waa Kër Massar yëpp, sama famille papa yëpp, saaku saaku yëpp. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di gërëm waa Malika benn barak, Géejawaay, pharmacie golf gii may di cité gendarmerie gi may yeewoo si tamit maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Diop ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Ndax gis nañ ñu ñu taxawoo, ñu ñu jàppale. Mais Géejawaay tamit mag ndaw góor jigéen ak sama taalibe yi, wax dëgg Yàlla awma seen fay. Lu dee ak sa bàmmeel. Ndax dañuy jékki-jékki sax xëy nas benn affaire ñu andil ma ko, baa ñu gis benn solution ñu wax ma loolu nag ku la bëggul du la ko def wala du la ko jox, du la ko wax. Mais sant nañ ñëpp di wax nag combat bi yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci Xafoor ah defe naa Xafoor Touré xaw ma.
Xafo Touré benn bi nekkoon PDS.
Waa Xafoor Touré. Waa Xafoor mi nañ teew ñu, mais sama combat bi passé dafa maa defal teraanga gu bëri te xaw ma ko.
Macha Allah.
Waaw, moom it wax dëgg Yàlla maa ngi ko ci ñaaxaat bu baax. Lam ñu defaloon bëgg nañ nga defalaat ñu ko, ndax ki ñuy bëri amul supporter, ki muy àndal dong moom supporter.
Mooy Papa Bari.
Waaw, Paa Bari Bari moo koy gunge.
Kontaan nañu champion.
Abal jàmm, kontaan nañ, ñu gërëm ñëpp nag, mais jàmm ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf, merci. Kontaan nañu baax. Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf Sakho. Ok.
Merci.
Légal maa ngi ñoom. La ilaha illallah. Wax naa la émission xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur.
Alburax gi yendu lañu woote.
Loolu moo gën. Ma ne loolu mooy yoon sax. Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax.
Yow la ñu àndal. Maa ngi seen ginnaaw.
Sa liggéey dafa rafet. Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zadora, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin gi. Am na gaa yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañsa ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Alburax. Wax naa leen tout est possible.